تني فالتهب للعام يا سمدي إدمان خير وإسعادا وإسكانا. ربيتني بعد إطعام وتروية عن يوم تروية إذ جعت صديانا. مكنتني بعد ضيق سقت لي حللا موسعا بعدما قد عقت عريانا. ناجيتك اليوم يا من أمس كرمني وسقت لي اليوم.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alxafisi alkarim, wasalaatu wasalaamu ala alsafii alazim sayidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi zawi taslim. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi aji tedd, di aji wattu, di julli di sëlmal ci ki nga xam ne mooy aji ràmb ji te mooy aji màgg ji. Kooku mooy sunu sang Muhammad. Yàlla na Yàlla julli ci moom, Yàlla mu kawe ma, ak i ñoñam ak i saxaabaam, sëlmal ci moom. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu mbokk yépp, mbokk yi ñuy seetaan ak fun mën a nekk. Maa ngi leen di nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen jataay bii nga xam ne jataay la bopp, dañ ci waxtaane dénkaaney sëriñ bi ak ubbey sëriñ bi. Jataay bi loolu moo ko tax a jóg, mooy am gaaw bu jot ci seen télévision As-Samadiyya. Kon am nañ mbégte àndaat ak yéen jataay bii. Sunu jataay yi tey nag dañ koy jëmale ci lenn ci ay leetar ak lenn lu sëñ bi bind jëmale ko ci magam ju tedd ju baax ja, muy sëriñ Mamoor Jaara, nga xam ne bis ni ki tey di 15 fan ci weeru kori ci la gane woon àddina, muy bis bi nga xam ne ci lañ koy fàttalikoo. Ñu ngi ciy ndokkeel jullit ñépp umuman, di ci nette, di ci ndokkeel murit yépp xusuusan. Muy bis bu tedd, bokk ci ayaamullah yi nga xam ne duñ ko fàtte. Ak Cheikh Mouhamad Jaara mi nga xam ne mooy saqiiqu Cheikhul Xadim, bokk ak moom soxna Jaara, bokk ak moom lépp, di magam, di taalibeem bu dëggal, bu liggéeyal Sëriñ Tuubaa, doonoon jaamukatu Yàlla, nga xam ne daana naafila guddi gu jot 100 rakka ci kaamil bi. Doonoon borom barke, ndax booba guddi gu jot daanañ rey gàtt ñu defar ci tere cere lay. Waa Mbàkke kilifa yam woo leen ñu ñëw reer, mu jox leen ay sikkar, jox leen ay kii, ay salaatu ala nabi, ñu ne ci ba fajar. Kooku mooy ak Cheikh Mouhamad Jaara. Am na nag lu sëñ bi ay leetar wala ay yu sëñ bi bind jëmale ko ci moom, moom lañ fas yéene ànd ak tey sunu jotaay bii. Bu loolu jeexee nag, ñu yokk ci yenn lenn rek ci waxi sëñ bi ak ci mbindum sëñ bi, tëjee ko jotaay bi. Benn leetar a ngi nii sëriñ bi bind ko muy wesar jëmale ko ci Maam Mor Jaara. Moo ngi ko tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, tudd turu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy Allah, nga xam ne tur yëpp day dellu ci Allah, nga xam ne mooy tur wi ëpp lu mu baamu ci alquran, ñëw na ci 2000 ak lu topp, indi arrahman ak arrahim. Daal ne maa ngi sant Yàlla, alhamdulillahi alxafisil karim, maa ngi sant Yàlla mi aji wattu tey aji tedd. Waaye wasalaatu wasalaamu ala safii al azim, maa ngi julli di sëlmal ci aji ku ñu ràmmaloo ko te mooy aji màgg ja, ki Yàlla réyal, ki Yàlla màggal. Kooku mooy sunu sang Muhammad. Yàlla na Yàlla julli ci Yàlla mu kawe me na julli ci moom ak i sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam ñi nga xam ne ñoom way jébbalu lañ. Wa ala alihi wa sahbihi dawi taslim. Daan ne haada wa innahu min abdillahi taala wa xadimi rasulihi Sallallahu taala alayhi wa sallama. Muhammad Ibnu Muhammad daan yëgal ne lii leetar bii mi ngi jóge ci jaamub Yàlla bu kawe ba, Yàlla muy aji kawe, jaamam bii, waaye jaamam bii nga xam ne mooy jaamub Yàlla tey liggéeyaa konu yorante bi. Xadim la indi siixa mu baalaxa la. Xaadim ak xadim am na différence. Xadim moo gën a jotal, moo gën a mat. Xadim mooy ki nga xam ne ay guddeem ak bëccam ak yëngatoom ak dalam ak waxam ak noppeemam yéppam, waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne mi ngi ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon leetar bii mi ngi jóge ci jaamub Yàlla tey liggéeyaa kon yonent bi, Yàlla na Yàlla julli ci moom, sëlmal ci moom. Waaw, jaamub Yàlla bii di liggéeyaa kon yonent bi te leetar bi jóge ci moom mooy kan? Mu présenté boppam ne mooy Muhammad Ibnu Muhammad. Sëriñ Tuubaa dafa bokk ci turam Muhammad, dafa bari tur nag. Ahmadu Bamba, Sëriñ Tuubaa, Ahmadu rek, Muhammadu, al Abdul Xadim, Xadim, al Abdu, Abdullahi, yépp ci turu yonent bi, ci turu Sëriñ Tuubaa la bokk. Borom Tuubaa, borom baraag bi, yépp ci turam la. Waaye mu indi ci nag tur yi nga xam ne mooy Muhammad. Sëriñ bi li ëpp nag ci turam yi Ahmad, Muhammad, Abdullah, Xadim Rasul, al Abdul Xadim, yi ëpp ci turam yi siiw yi muy bind yii la. Kon mu indi Muhammad Ibnu Muhammad. Kon sëñ bi mooy Muhammad Ibnu Muhammad, ndax Muhammad la tudd, baayam Maam Mor Anta la tudd, Muhammad la tudd. Kon présenté wu na, indi turam wi ñu ko tudde, indi turu baayam, indi nag tur yi nga xam ne moo ko faggul boppam, daa ñaq ba am ko, te mooy jaamub Yàlla di liggéeyaa kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ma ngay wax nag kon leetar bi ci kan la jëm? Mu ne ila aqihi wa shaqiqihi. Waaw, ila aqihi shaqiqihi, lu am solo nga ni mi ngi ko jëmale ci mbokkam, mbokkam ci deret, mbokkam ci pas-pas, mbokkam ci diine, shaqiqihi xaram, mbokkum xarom ba. Kon sëñ bi moo wax fii ne maag Maam Mor Jaara ñoo bokk. Kon loolu dafa laaj déggin, ndax ba mu wooyee Cheikh Mahamadul Fadil ak Cheikh Mahamadul Moustapha ak Sëriñ Masamba, Cheikh Sëriñ Masamba ak Cheikh Mor Roqay Busa, ne leen du ma bàyyi kenn, du ma mag kenn, du ma nijaayu kenn. Wax ja fa mu daanele mooy li ne fii ci man, ku ko fi wut si may sa baay di sa mag di sa nijaay. Wax jooju lu am solo la. Li ne fii ci man, ku ko fi wut si may sa baay, may sa mag di sa baay di sa nijaay. Kon sëñ bi moo ne ilaa aqiihi shaqiiqihi. Sëñ Tuubaa moo ko wax moom. Lii maa ngi ko jëmale sama mag, sama mbokk. Waaw, sama mbokk, jëmee ko sama mbokkum xaroo. Bu doon ilaa aqiihi rek mu doy, waaye mu feddali ne shaqiiqihi, mbokkum xarom ma nga xam ne ñoo bokk soxna Jaara, ñoo bokk Maam Mor Anta Sali. Ñu ne ko ki ngay wax mooy kan? Mu ne Muhammad Ibnu Muhammad. Mook sëñ bi ñoo bokk tur. Sëñ Tuubaa nee na fii maa ngi tudd Muhammad Ibnu Muhammad, waaye Maam Mor Jaara nee na Muhammad Ibnu Muhammad. Mu ne xusuusan nag ci moom laa ko jëmale, xusuusan spécialement ci jagle, waaye nag wa ila kaafati al ixwaani fi llahi taala wa fi l qarabati umuman. Ba ma ko jaglee nag moom Maam Mor Jaara, waaye teewul nag ma jotale lettre bi généralement ci mbooleem mbokk yi, ñi ma bokkal ci wàllu Yàlla ak ñi ma bokkal ci ak jegeñaale. Kon gis nga lettre bi Maam Mor Jaara la ko sëñ bi adressé, moo ko moom, waaye nag nee na ko ak mbokk yëpp. Waaye Maam Mor Jaara lay waxal. Fi nga koy xam mooy la ca topp, moojibuhu an taalama yaa axi. Li waral lettre bii, an taalama, nga xam, yaa axi, yow sama mbokk, yow sama frère. Allahu akbar. Gis nga sëñ bi indi na axiihi, shaqiiqihi, indiwaat na yaa axi. Nga xam ne da ngay yëg ne sëñ bi ki muy bindal mi ngi yëg lim bokk ak moom, mi ngi koy safoo, mi ngi koy bànneexoo. Ila axiihi shaqiiqihi an taalam ya, an taalama yaa axi bi anna hada alkitaaba.
Soxna Jaara bokk, Maam Mor Anta Sali bokk, lépp maa ngi lay dénk nga ragal Yàlla. Allahu akbar. Te ragal Yàlla mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Wa bi iqtifaai sunnati nabihi. Ginnaaw ba ma la santee ragal Yàlla, maa ngi lay sant nga roy sunnas yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñaari dénkaane noonu la ca topp mooy wal yakun Ibrahimu wa Seydil Muxtaar wa xayruhu min axwaani minka fi amrin wahid. Maam Cerno mooy Ibrahima googu, wa Seydil Muxtaar maam mooy maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Kon maam Cerno, maam Cheikh Anta ak ñu dul ñoom ci mbokk yi, kon mbokk yépp maa ngi leen digal ngeen doon benn say, ngeen doon benn say, doon benn jëmm, ngeen nekk ci benn mbir, mooy na ngeen bennoo doon benn say. Loolu mooy ñetteelu ndigal li moom la ko adressé: ragal Yàlla, topp sunu yonent bi, boole njaboot gi yépp ngeen doon benn loxo. Daal ne ko wal tarhamhum, wal tarhamhum wal yubajjiluka. Yow maam Mor Jaara, na nga yërëm say rakk, waaye say rakk it nañ la màggal. Lii la Sëñ Tuubaa digle: wal tarhamhum wal yubajjiluka. Kon sëñ bi mi ngi wane ñaar ñu bokk baay, ñaar ñu bokk ndey baay nañuy àndee, na mag ma am yërmaane ci rakk yi, rakk yi nañ wekk, nañ màggal mag ñi. Buñ ko defee rek jàmm na ñooy. Lii mooy doxinu yoonu murit, lii la Sëñ Tuubaa yërëm ay ki mag yërëm ay rakam, taxaw leen taxawaayu bàyyi, di leen xool bëtu doom, waaye rakk yi ñoom itam ñu màggal seen mag, xool ko bëtu waajur. Allahu akbar. Daal ne ko nag wal yakun al iyaalu wan nisaau maa Ibrahima fi Tuuba in amkana wa illa fa fi ay makaanin shaa Allahu. Daal ne ko nag njaboot gi ak jigéen ñi nañ nekk ak maam Cerno ca Touba, bu fekkee mën naa nekk, bu jàppandee su mënee am nañ nekk Touba. Su loolu mëntu am nag, wa illa fa fi ay makaan insha Allah, beneen barab bu ne bu soob suñu borom rek foofu baax na. Wa tayaqanu bi anna Allaha mahana, na ngeen am certitude, na ngeen am kóolu téef ne Yàlla mi ngi ànd ak ñun, Yàllaa ngi ànd ak ñun. Wallahu taala fi kulli makaanin, te Yàlla mi ngi ci barab bu ne. Wa huwa xasbuna Allah wa ni'mal wakil. Yàlla doyloo, Yàlla doy nañu, te nag doyloo nañu ko, te moom mi aji wakkilu ji baax na, moom mi ñuy wakkilu ci moom. Kon gis nga lettre bii am na solo lool. Danañ ci njëkk a déggee sëriñ bi ni mu ubbee lettre bi, sant Yàlla, julli ci yonent bi. Xam ne ne lettre bii man Muhammad Ibnu Muhammad di jaamu Yàlla di liggéeyaa ko yonent bi, maa ngi ko jëmale ci sama mbokk, maa ngi ko jëmale ci koo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, sama mbokk. Lu waral lettre bi? Yow Maam Mor Jaara, nga xam ne lettre bi maa ngi ko bindee ci géej gi, waaye maa ngi koy bind dina ci dénk ragal Yàlla ak roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fexeel ba yow ak maam Thierno ak maam ak Cheikh Sidi Mokhtar ak mbokk yépp ngeen nekk, ngeen doon benn say, ngeen doon benn say, doon benn jëmm, bokk pexe, bokk yéene, bokk pes-pes, di defandoo, di dóorandoo, di xàccandoo. Maa ngi lay dénk nga yërëm say rakk, waaye ñoom itam nañ la màggal. Njaboot gi ak jigéen ñi nañ nekk ci maam Thierno ci Touba, bu jàpp ne bu dul loolu feneen fu mën a nekk baax na, waaye na ngeen xam ne Yàlla mi ngi ànd ak ñun. Allahu akbar. Lii mooy dénkaane bu njëkk bi. Ñu gis ne dénkaane bu am solo la, wala leetar la bu am solo, te dénkaane bi ne ci. Bu nu demee ca ndénkaane bi Sëriñ Tuubaa defal ma te tënkee ko ci Wa ma asalukum alayhi min ajrin. Aaya bi la sëñ bi jël defar ci ak xasiida, defal ci maam Cheikh Anta ndénkaane, waaye defal ci ndénkaane mboolem ñi mu bokkal Maam Mor Anta Sali. Ma ngi koy tudd ci biir Maam Mor Jaara, ma ngi naan ko: yaa ayyuhal kabiru yaa Muhammadu kun li sixaarika maan fa tahmadu. Vous le grand, yaa ayyuhal kabiru mooy la yow mag mi, yow kilifa gi. Yaa Muhammad, yow Muhammad, turam dëgg mooy Muhammad, yonent bi lañ tuddee Maam Mor Jaara. Sëriñ Tuubaa mas na ko wax ne yaay Maam Mor Jaara, kun li sixaarika, nekkalal say rakk maxan mbooleem seen, fa taxmadoo, kon santef leen. Gis nga sëñ bi à travers Maam Mor Jaara ci mbindam mi ngi wane mag ni mu war a nekkee ak ay rakkam, te mooy nekkal leen, taxawu leen, jàppale leen. Waaye mi ngi wane tamit ni rakk war a àndeek mag, te mooy màggal ko, topp ko, def ko kilifa, di ko xool bëtu waajur. Allahu akbar. Kon ci waxal xafiisu najli cheikhi sarra mi ngi noonu, maa ngi koy lépp leen Yàlla tere, tere naa leen ko, gaaw leen jëm ci tuub, yee naa leen te yeewu ngeen, te ku Yàlla teral kenn mënu koo doyadil. Daal di waxaat ak nag lii ñoom ñëpp la ko boole, waaye nag waxaat ak Maam Mor Jaara ne ko ijma si xaarak, yow Maam Mor Jaara dajaleel say rakk, ijma si xaarak wa faaraqul xasad, na ngeen tàqale ko ak iñaan, ruumu taxaabuban bi xalbin wa xasad, na ngeen soppante doon benn jëmm bi xalbin wa jasad, ruumu taxaabuban bi xalbin wa jasad, na ngeen sàkkoo soppante bëggante doon benn jëmm doon benn xol. Allahu akbar, benn jëmm benn xol, nga xam ne lu metti ci jëmm ji ñëpp yëgandoo ko, cër bu mën a doon ci jëmm ji rek bu amee metti jëmm jëpp yëgandoo ko. Kon gis nga dénkaane bi tamit mi ngi ko jëmaloon ci maam Cheikh Anta, waaye gis nga sëñ bi lim ci wax mu jëm ci Maam Mor Jaara. Waaye ba tey bu nu demee ci beneen dénkaane boo xam ne nii sëñ bi mi ngi ko, wala beneen lettre bu sëñ Tuubaa jëmaloon ci maam Thierno, ma ngi koy tudd Maam Mor Jaara, mu ngi ko tàmbale ci wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ginnaaw bismillahi rahmaani rahim. Kon day mel ne am na lettre bu jikkoon sëñ bi di tontu lettre boobu ne ko wa aleykum salaam, te li ci des li ci topp moo koy leeral ne ko amma baxdu, nee na sa laaj yi nga xam ne day exprimer li nekk ci sa biir, jot naa ci laaj yooyu, yàlla na Yàlla fay leen, waaye yàlla na Yàlla fay leen aw yiw, fegal leen lor. Kon day mel ne ñaar la woon. Yàlla na Yàlla fay leen aw yiw, fegal leen lor ak mboolem ñi aju ci man, góor ak jigéen, ngir jëmmi Yàlla. Tey nag sëñ Tuubaa nee na ko sama xel dal na bi ma Yàlla wuyoo ci yéen te ñod ci ñoddi seen ñaari xol yi jëme ko ci lam ko jëme. Bu leen sikki sàkka, bu leen sikki sàkka, yéen a ngi ci dara. Te it maa ngi ñaan Yàlla lu jiitu, maa ngi ñaan Yàlla mu defal leen tuub gu sell, te lu jiitu tey nekku leen ci dara. Kon xam naa Sëñ bi lettre bi da koo jëmale ci ñaari nit ñoo xam ne ni ñoom lay waxal. Mu ne la waral lool nag mooy suñu borom li wax ne laa xayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw maxrufin aw islaahin bayna annaas. Nit ñi li ëpp ci seen gise yi xéewal nekku ci, yiw newu ci, lu dul kuy digle sarxe ak njekk ak defaral diggante nit ñi. Ku def loola ngir sàkku ngërëmal Yàlla, danañ ko jox yool, yool bu màgg. Yéen ñaar nag, na kenn ku ne ci yéen xelam dal. Ayyuhal muridaani saadixaani, yéen ñaari murid saadix yi. Te it Yàlla dana yéwénal seen mbir ci Yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dana ko yéwénal, yéwénal goo xam ne amul kenn ci yéen seen cosaan ku ko amoon, ku ko am. Islaahan lam yakun xatun li ahadin min usulikuma, insha allahu taala. Te yéwénal googu dana nandal, dana saafara maru képp ku mar ci ñi bëgg jëmmi Yàlla. Ci seen tontu bii, waañ leen ngir jël ko. Na ngeen ko jël ak satan rabiya, na ngeen ko jël ak force. Bu leen geestu ginnaaw bi ngeen gisee téere bii ci lu dul moom. Su ngeen defee lii, ku dul yéen ñaar ci ñi ngeen jamonoon teen danañ la ñeel, insha allahu taala. Li ñu tax a jug nag mooy la Sëñ Tuubaa wax ci lettre bi jëmale ko ci Maam Mor Jaara, daal na ilhaq. Muslimin wal muslimaat. Na ngeen xam yéen ñaar ñii ne Yàlla dogalul li mu dogal sama digganteeg ñi ma génne ci atum jay sasin, mooy 1313 tolloog 1895, ak atum ak sasin moo tolloog 1903, 2 jëm 3, mooy bi muy dem ci tukkub ñaareel ba muy Murtani. Nee nag Yàlla dogalul lool lu dul secret boo xam dafa nëbb ku dul Yàlla, ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Secret la boo xam ne Yàlla da koo nëbb mbooleem mbindeef yépp. Mu ne secret boobu Yàlla nëbb nag te man ma xam ko, te ku dul yonent bi ëmb na la. Fa li zalika afawtu an jamihi nnaas wa an jamihi nasaara. Loolu moo tax man Sëñ Tuubaa jéggal naa nit ñépp, jéggal naa nasaraan ñépp, topp mu leen dara. Fa mata tara yaa haadal kitaaba tayaqana bi an taraya, fa mata taraya haadal kitaaba tayaqana bi anna Allaha tabaraka wa taala yaqdi hawaijukuma. Yéen ñaar ñii, saa yu ngeen gisee leetar bii, na ngeen am yaqiin ci ne Yàlla day faj seen aajo. Kon ñaar ñi Sëñ Tuubaa doon waxal, ñoom la digal ñu wax loolu. Kon day mel leetar bi, sëñ bi da am ñaar ñu ngi ko doon bind. Bi Saalix Mbàkke Buso. Leetar bii da ngeen ko yóbbu ca murit bu dëggal ba, murit ba nga xam ne adib la, murit bu baax bu yiw ba, Sëriñ Mbàkke Buso. Na ngeen ko wan, na ngeen ko na ngeen na ngeen na ngeen ko na ngeen ko na ngeen yéen ñaar na ngeen ànd ak murit bu dëggal bii, adib bii, murit bu baax bii di Mbàkke Buso. Na ngeen ànd ak lettre bii ak yéen ñett nag, jëm fan? Ilaa aqina al kabir Muhammadu, jëm ci sunu mag ja, sunu grand ba Muhammad. Allahu akbar. Kon gis nga Sëñ Tuubaa am na ñaar ñu bind leetar, diggal leen ñu ànd ak Sëñ Mbàkke Buso, mooy murid saadix ba, may adib ba, may ko baax ka, ñu yóbbu leetar ba ca mbokkam ma, ca magam ma Muhammad. Gis ngeen Sëñ Tuubaa ci mbindam li ci ëpp Maam Mor Jaara Muhammadu la koy wax, Muhammadu curu cosaan wa la indi. Mu ne suma baxda zalika nag uktumaahu an xayrikuma abadan. Ginnaaw lii nag, lettre bii bu ngeen ko wanee Maam Mor Jaara ba noppi, ah, ku dul Maam Mor Jaara, ku dul Sëñ Mbàkke Buso, bu weesoo ñaar ñii ba faw na ngeen nëbbu lettre boobu.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kullukum. Lii la sëñ bi jeexal. Mi ngi noonu. Amaat na beneen lettre bu am solo bu sëñ bi adressé Maam Mor Jaara ak lenn ci mbokk yi. Mbokk yépp sax la adressé lettre bi, waaye ci moom la ko njëkkee. Bismillahi arrahmani rahim. Min kaatibi haatil huruf, tàmbale ko ci sant Yàlla, tàmbale ko ci tudd turu Yàlla mi Rahman ak rahim. Daan ne lettre bii nag mi ngi jógee ci ki bind xaraf yi jëm ci yéen. Waaye kan la ci njëkk a tudd? Yaa kan la ci njëkk a tudd? Ayuha shaqiq as Cheikh Mouhamad Jaara. As Cheikh Mouhamad Jaara, fii sëñ bi indi fi Mouhamad Jaara. Ayuha shaqiq, yow mbokkum xaroo mi. Gis ngeen sëñ bi léeg-léeg mu ne yaa ayyuhal kabir, yow mag mi, yow grand bi. Kon ayyuha shaqiq, yow mbokkum xorom bi, lu neex a ngi noonu ci xol. Xam naa Mamour Jaara bu koy ba mu koy liir dana war a yëg mbégte. Sëñ Tuubaa nee na sama mag, sama grand, sama mbokkum xaroo ak Cheikh Mouhamad Jaara. Fii nag dàkkante na ko ci Mouhamad Jaara. Allahu akbar. Indi turam, indi turu yaayam. Kon yaakaar naa leer naññi. Wala amu ak Cheikh Ibrahim, ak sama baay tax ba ak Cheikh Ibrahim mooy sëñ Mbàkke Kajoor, wa Ibrahima Saxiir mooy maam Cerno, wal Muxtaar mooy maam Si Anta, wa Muhammad wa Ahmad rek ñi ma bokkal Mamour Anta Sali rahmatullahi taala alayhi. Yàlla na Yàlla yërëm Mamour Anta Sali wa ala jamiihil muslimin wal muslimaat. Yàlla na yërëm jullit ñu góor ñëpp ak ñu jigéen ñi. Wa Cheikh Omar wa Cheikh Muhammad wa Muhammad wa Masamba wa Amar wa jamihi awlaadihi rahmatullahi taala alayhi wa ala jamihi abnaa'il ammi wal ammati wa ila jamiihil jiraani umuman wa xusuusan. Jëmale ko ci mboolem dëkkandoo yi. Moom itam gis nga foofu lettre boobu du jariñu ci agsi, waaye sëñ bi mi ngi ko adressé, mi ngi ci njëkk a tudd ki mu gën a bokkal bokk ak moom Soxna Jaara, muy ayyuha shaqiq Muhammad Jaara. Kon lu waaye jege-jege sëriñ bi, Maam Mor Jaara mi ko sëñ bi Soxna Jaara nag jege na ko. Kon mi ngi noonu, lu am solo la. Ma daañale ko nag ci dénkaane bi yoo xam ni moom itam sëñ bi da koo dénk mboolem mbokk yépp, mboolem ñi bokkal ñépp la ko dénk. Moom itam boobu daa mel ne sëñ bi mi ngi ci géej gi. Kon Maam Mor Jaara mi ngi ci biir. Maa ngi ko tàmbalee: maa ngi sant Yàlla mi borom bindéef yi, di julli di sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy alhaadil amin, sunu sang ak ñooñam ak saabam ak ñu topp ci moom. Ginnaaw loolu, lii mi ngi jóge ci jaamu borom ba ko doy la borom képp, kooku mooy Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillah. Indi turam, indi turu baayam, indi turu maamam. Muhammad mooy moom, ibnu Muhammad mooy maam Asal ibnu Habib. Ko tamit nga ko daan ne ko nuyoo taxiyatun wa salaam yusayhuma tafsirun wa ziyaratun wa nasihatun wa ridwanun wa mawaddatun wa muwasalatun wa inaaratun ila jamihi ahbaabihi wa axla wa ilahi fillahi lillah. Nuyoo boo xam ne bégale ak siyaare ak laabire ak ngërëm ak cofeel ak jokk ak mbokk ak leeral mbooleem mbokk yi ak xarit yi ci Yàlla ngir Yàlla. Wa ila jamihi ixwatihi fi diine wa fi tiin, ak mboolem ñi mbokkal ci diine ak ci deret. Mujibaha, li war leeta bi, ilaamukum bi anna walillahi alhamdu wal minna ala xayrin wa aafiyatin wa salaamati diini wal badani. Mooy xamal leen ne maa ngi sant Yàlla, maa ngi ci jàmm, maa ngi ci yiw, maa ngi ci wérug diine ak wérug yaram. Wa bi anni raadin anillahi taala ridan laa soxta baxdoo wa an abdihi wa rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Maa ngi leen di xamal ne gërëm naa Yàlla, gërëm loo xam ne mer amu ca. Gërëm naa jaamub Yàlla bi de Tey liggéey yaa kon yonent bi sallallahu tey liggéey tey yonent bi Yàlla bi, Yàlla na Yàlla julli ci moom ak sëlmal ci moom. Suma ankum ak yéen. Mu ne ayyuhal ixwaan umuman wa xusuusan, yéen mbokk yépp, xusuus xumuman wa xusuusan, Yàlla na Yàlla fayal ma leen yiw ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daane suma inni usikum wa nafsi bi mulaasamati kitaabillahi taala wa sunnati nabihi sallallahu taala alayhi wa sallam wal amali bi ma kaana alayhi salafu salih. Maa ngi dénk sama bopp, yéen mbokk yépp, di leen dénk ngeen taqoog téere bi Yàlla bi. Maa ngi leen di dénk ngeen taqoog sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Maa ngi leen di dénk ngeen nekk ngeen jëf la mag ñu baax ñi daan jëf, lañ nekkoon ngeen nekk ci, te mooy Alxuraan ak sunna. Daane jamono ji nag jamonoy samunu xaasate nit la, mooy jamono ji nga xam ne kenn ku ne na yéwee na yittewoo defar boppam ba noppi, comme cee teg soog caa teg. Muy jamono jooju nga xam ne moom la addis yu wéri doon xibaar ci lu amul benn sikk sàkk. Nee na boroom xam-xam yi nañ farlu ci jëfe lañ xamee, boroom xam-xam yi nañ farlu ci xamal ñu xamul, ñu réer nañ farlu ci laaj, nañ farlu ci jàng ci boroom xam-xam yi. Dëgg mooy féete kaw, caaxaan day suufe, te nag walan tajida li sunnatillahi tabdila, lii dara mënu ko soppi. Maa ngi leen di bëggal ne man daal ku nekk ci tupuraanke, nekk ci tukki, li muy soxla yooyu yëpp man soxluma ci dara. Yàlla mi aji womal nga xam ne moom cant, moom nguur, di dund te du faatu, te man lu ne Yàlla moomu doyloo na, doy jox na ma lu ma doy wulif lu dul moom. Xanaa leen rek laa soxla, am na xayra anna xalbi yustaaqu ila liqaakum li tutiiba nufusana maxana. Leen daal mooy am naa cofeel, am naa na mel ci dajeeg yéen, ci gis leen, ndax sunu bakkan ñépp teey. Wa ma dalika an laay bi xasis, te loolu yomb na sunu borom. Daan na feeñal amra kullahu bi yadihi, mbir yëpp mi ngi ci loxo Yàlla. Wala xawla wala quwwata illa billah, déet kàttan, déet pexe lu dul ci Yàlla. Mu ne katabtu haada yawmal isnayni, maa ngi bind lii, leetar bi maa ngi ko bind bisub altine ci weeru koor, ci 24 fan yu weesu ci janvier atum 1315. Kon lii mooy at mi sëñ bi bindee xasida ak yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Ci la bind lettre bi jëmale ko mboolem bokkam yépp. Kon gis ngeen dénkaane yu am solo mi ngi noonu. Xam naa fi may jeexale rek mooy tëjee ko lu sëñ Tuubaa wax, muy wax ju am solo. Sëñ Tuubaa nee na jaam bu ne ñett ko war ci boromam. Sëñ Tuubaa nee na jaam bu ne ñett ko war ci boromam: gëm ak ragal ak topp. Ku gëm Yàlla da ngay nangu dogalam, ku ragal Yàlla da ngay bàyyi ay tereem, kuy topp Yàlla da ngay jëfe ndigalam. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa daana wax ne na nga ragal tooñ te bu ragal kuy tooñ, ndax tooñkat bi kat du la lor mukk ci lu coobare Yàlla ak na melam. Tooñ nag, jëmmi tooñ moom du lay lor te du la jariñ, te lépp loo fàggu ci tooñ def na la tooñaat nanga ko ci yow. Sëñ Tuubaa nee na moytul lépp lu la Yàlla tere, kon ñu fegal la loru àllaaxira ak mbugalum loru àddina ak mbugalum àllaaxira. Li la Yàlla tere boo ko bàyyee ñu dox, ñu fegal la loru àddina, àddina ji doo fa gis lor, àllaaxira doo fa gis mbugal. Mu ne li la Yàlla digal jëf ko, soo jëfee li la Yàlla digal def na la teral ci àddina, dugal la àjjana àllaaxira. Kon saxal ci jaamu Yàlla te bàyyi mooy Yàlla, te sax ci tuub bis bu jot, te taqoog rafet njortu ak yéene lu baax waxtu wu ne, saa su ne. Sëñ Tuubaa nee na ñett gi nii ñooy gën a rëccu yawmal xiyaam. Ab jaam bu góorgóorlu ba dugg àjjana te ab sangam duggul àjjana bi jaam di am, ak koo xam ne daa dajale alal di def ci compte yi rek, dajale alal, dajale alal, joxewu ci asaka, joxewu ci ci yoonu Yàlla, joxewu ci ci yoonu topp Yàlla, ba faatu dikk, mu faatu moom, ñi ko war a donn donn alal ja, Ñoom di ci génne asaka, du ca def lu baax, bu yemal xiyaamee ñoom ñi doon alal ji ñu mucc, moom mi dajaloon alal ja dugg sawara. Sëñ Tuubaa nee na kooko kenn du ko gën a rëccu. Waaye ñetteel ba, Sëñ Tuubaa nee na ki bokk na ci ñi gën a rëccu, ñett ñi gën a rëccu yemal xiyaam mooy boroom xam-xam bu am xam-xam di ko wax, di tegtal nit ñi lu baax, te moom jëfewul xam-xam ba. Bu ëllëgee ña doon jëfe xam-xam mucc, moom mi jëfewutoon xam-xamam dugg sawara. Nee na kenn du ko gën a rëccu yawmal xiyaam. Sëñ Tuubaa daana wax ne yéene ñëpp jàmm taxul ñëpp am jàmm, waaye dina tax yow nga am jàmm. Yéene ñëpp safaan ba taxul ñëpp am safaan ba, waaye dana tax yow nga am safaan ba. Sëñ Tuubaa daana wax ne ku ne ku ma topp ma dem, ku ma topp ma dem, boo geesoo gis mbooloo sa ginnaaw. Daana wax ne loo am attan koo joxe ngir Yàlla, loo am attan koo joxe ngir Yàlla, boo geesoo gis ko la ko jox. Loo am attanoo koo joxe ngir Yàlla, boo doon wër àddina ba àddina jeex, doo gis ku la ko jox. Kon mbokk yi, daa mel ne liñ amoon ci waxtu jeex na. Kon mën nañoo yemale fii liñ doon wax ci sunu jotaayu tey bi nga xam ne ndénkaani Sëñ Tuubaa la ci indi. Gis ngeen niñ ci indi sëriñ bi lim jëmale ci Maamoor Jaara, wax ne mbokkam xorom la, mbokkam la, wax ne ko yaa ayyuhal kabiru yaa Muhammadu. Maamoor Jaara mi nga xam ne ci 15 fan ci weeru kor wi bis ni ko tey la gane woon àddina. Waaye tamit weeru kor day mel ni aw koram la, aw weeram la ca 20 fan. Waaye bisu altine la gane àddina, bisu altine la génne àddina, ni ko turandoom defee. Wax naa fi sànq ne Sëñ Tuubaa newoon na ko sa turandoom nee na mboolem ñu ko tuddee yaa ko ci gënal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xanaa fi may ñëwaat rek te fàtte ko mooy li mu ko wax ne, li mu wax Sëñ Tuubaa wax ne ñaar ngi nii, muy Maamoor Jaara ak Sëñ Mbàkke Kajoor, ñoom ñaar génn nañ àddina, yóbbaaluwuñ bàkkaar yawmal xiyaam, bàyyiwuñ bor àddina. Loolu seede bu am solo la, Sëñ Tuubaa seede ko ci ñoom ñaar. Sëñ Mbàkke Kajoor, Maamoor Jaara génn nañ àddina, yóbbaaluwuñ àllaaxira bàkkaar, bàyyiwuñ àddina bor. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في سهر مولد من في البحر ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في سهر مولد من في البحر ربانا. لله سكري في شهر الربيع هنا.